Amis téléspectateurs de Dental TV, la Tigresse mu ngeen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax, di wax déwénati à toute la population sénégalaise. Tey nag moom moo nekk tabaski, ku ne tabaski nag ne baalonte ak loolu moom moo waral rek ma daal di def plateau bu spécial, daal di wut ay invité yoo xamante ne yu spécial la. Nee naa leen ci kanam tuuti di ngeen xam invité yi, ndax ku ci nekk rek damaa laa jëli ci li nga xamante ne wàllu wa nga yëngatu mu nekk lu différent. Sama gauche maa ngi fi am ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, doomu Double Less, di rakk ci Balla Gaye 2. Salif, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di sant Yàlla baax, di jëm ci bi, di profité di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan yëpp, di nuyu Sénégal monde entier, ñu dugg ci jàmm, fekkee ko dayaatee ak seen
Nee naa la sama droite aussi tamit maa ngi fi am ki nga xamante ne moom moo di Tata Amina Dramé, nekk agent municipaux, nekk fi nga xamante ne moom moo di ci mairie bu Tivaouane Peulh. Tata, nuyu naa la.
Eva la Tigresse, fay naa la, di nuyu ñëpp, di profité ci journée bi di wax baal leen ñu àq, baal nañ leen, yal nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko at yu bare bare bëri, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, ñu fekkee ko at yu bare bare, passé nañu suñu fête, ñu leen baal ak encore ba ci kanam.
Comme ni ma leen wax rek, nee naa plateau spécial la. Jami Gueye, ku ko xam-xam ko ci dikkoon, xamaat ko ci série boobu ñu doon wax nu mu tudd Sama wujju tubaab la. Mu nekk artiste, nekk aussi tamit danseuse, di fecc, du def lu mucc ay. Léegi sax dugg na ci li nga xamante ne moom moo di animation bi, mu ngi liggéey fële nga xamante ne moom moo di télémusique sénégalaise. Jami, nuyu naa la, l'enfant chéri de Pikine, ci loo nekk?
Maa ngi lay fay ci sa Eva la Tigresse, contentement bu baax di nuyu ñi nga xamante ne ñooy téléspectateurs yi ñooy seetaan à travers Dental TV.
Dental TV.
Ah, mu ngi noonu, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ci profité di baalu ak ñëpp ak di baalu ak di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, Yàlla suñu borom sax leen te may leen wér bu sax, tubaarikàlla macha Allah. Di dem ba ci nga xam ne ñoo tëdd si prison yi, di leen ñaanal suñu borom jëlee leen fi ñu xamante ne yaa ngi seen bopp ba ñu dem seen kër ba di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp ak nag seen auditeurs yi ko defee, Yàlla ñu am jàmm.
Macha Allah, Jami, ni nga duggee neex na. Waaye nee naa damay nuyu suñu PDG jëwrin Basirou Ka, le nouveau universel bi nga xamante ne barki Dembo Ndiaye la ko sëriñam daal di ko koy fal, muy Seydina Thioune, ñu koy ziar di ko baalu àq ci tabaski gi. Jëwrin Basirou Ka, borom PDG Dental TV, nekkit PDG li nga xamante ne moom moo di agent Médinatoul Njurul immobilier, nekk di jaay li nga xamante ne moom moo di terrassement, di def vente li nga xamante ne moom moo di ay terrain, en même temps di def location de voiture ak li nga xamante ne moom moo di njaayum li mu tudd oto. Bas, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax, di la wax déwénati.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu seetaan Dental TV, maa ngi nuyu ñëpp ñu ma bokkal plateau bi, di profité di baal ñëpp, baal ñëpp ñëpp ak tamit di ñaan Yàlla may ñu fekkee ay at yu bari, Yàlla def jàmm ci réew mi ñu nekk, nga xam ne feebar bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun suñu réew. Di nuyu sama jigéen bi di soxna Amina ak sama xarit Salif, Salif Lega ak ci
Boobu.
di nuyu ñëpp daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk plateau bi, di sant Yàlla bu baax a baax ci li ñu fekkee waat julli Tabaski ren. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak di siyaar bu baax sama sang bi Seydina Saliou Thioune Muslim, ñaan Yàlla Yàlla yàggal ko ci barke.
Ok Bas, nee naa Dental TV du jug li nga xam ne moom moo neex ay abonné ba tax na muy dox ci loolu. Ñu daal di jëli ki nga xamante ne moom moo di humoriste bu mag bi di Bobo Diallo, dëkk fële nga xamante ne moom moo di ci Samsam 3. Bobo, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax déwénati.
Waaw soxna si, ñu ngi lay wax yow it déwénati, di leen baal wax yéen ñi nga xam ne yéen lañ bokkal plateau bi, di rafetlu li nga xam ne moom la Dental TV def nii, di leen wax ne ñu ngi baal ak ñëpp, di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla guddal suñuy fan, wéral suñuy cër, Yàlla dooleel ñu ci suñuy métier, ba pare Yàlla def jàmm fii nga xam ne suñu réew muy Sénégal di suñu gaal. Yàlla def mbas mi nga xam ne moom moo nekk ci suñu réew it, Yàlla jële ko fi ba ñëpp dellu seen activité ci jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke bis bu tedd bi muy bisu Tabaski bi.
Nee naa leen ci kanam tuuti di ngeen am surprise, ndax ambiance bu neex a neex dina am fi nga xamante ne moom moo di ci suñu plateau spécial tabaski. Nee naa leen li ma leen waxoon rek, spécial tabaski bi nag dañoo jël képp koo xamante ne rek ca wàll ba ngay yëngatu, ñu toog fii nga xamante ne moom mooy suñu plateau, fas yéene cee waxtaan. Dañ koy doore ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès. Saa ñu gis ne fan yëpp ñi ngi wax ne da nga am combat ak ki nga xamante ne moom moo di Garga Mbossé. Ñu ngi lay gis aussi tamit yaa ngi def ay entraînement, site yu bari ñu ngi lay seet si ak télé yi. Kon donc sa combat boobu noonu, sànq léegi da nga ne ma taxawut, te combat bi taxaw na, jot nga avance. Yéen bëri bàyyi leen ni ngeen mel, buñ leen waxee rek ngeen naan combat taxaw. Donc nan ngay préparer sa combat ak ki nga xamante ne moom moo di Garga Mbossé?
Waaw, da ngaa xorom kon. Waaw, ñu ngi koy fas yéene préparé suñu mbokk ak suñu am di jàmm ak ñi nga xamante ne ñooy suñu encadrement, parce que ñoom la woon, ñoom lañu xam aussi, suñu école, sumay mbokk, sumay am di jàmm, parce que ñoom ñëpp laa ko seqal ak samay coach. De toute façon ñu daan def rek la ñuy góorgóorlu ba koy yokk ba Yàlla moom ci ndam.
Noonu nga koy préparer quoi.
Waaw, loolu la ñu mën a préparé, parce que affaire yi moom dana yokk rek teewaay.
Waaw, mu mel ne Reug Reug lañ la proposé woon ak Garga Mbossé, lu tax nga jël Garga, jëloo Reug Reug? Est-ce que du danga koo ragal moo tax?
Non, man Garga Mbossé sax la ñu njëkk a wax, te liñ ma wax ci combat Garga Mbossé moom peut être nag sama combat bi nag, waa ji benn yoon la ci wax, benn yoon laa ko tontu. Te làmb moom dafa di loo xamante ni lu ko sekk mooy da ngeen ñëw ngeen toog ngeen waxtaan. Mun na bañ a taxaw ci benn fan, mun na bañ a taxaw ci ñaari fan, mais combat benn fan moom yomb, franchement parler, ku pare rek koy def. Waaw, mais promoteur parewul nag moom bëri na naan la benn yoon diw laa bëgg, ñu naan ko waaw, moom it day xool lu ko arrangé wax la ko, ba ko waxee yow la arrangé, moom lu ko arrangé rek lay xool. Waaw, mais nag kon nag man duma gaañ sama bopp ci dara, parce que laa bu desal suñu kanam.
Ok, saa tegal foofu sa baaraam, ma ñëw Tata Amina Dramé. Donc yaa ngi nekk agent municipal fii nga xamante ne moom moo di ci mairie bu Tivaouane Peulh. Ñu gis ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di élèves yi, ku ci war a def examen, moo xam CFEE wala BFEM wala bac, des fois da ngay dañu jànkonteeg li nga xamante ne moom moo di ay problème de papier. Kon donc mairie bi, est-ce que def nañ li ñu war a def ba nga xamante ne élèves yi dootuñu daj coono yooyu ñuy daj bu examen jotatee?
Waaw Eva, loolu moom sawar naa ci tontu, ndax loolu moom defe naa ni sax c'est dépassé léegi. Xale dem bay def examen ñu naan papier moo ko teree def examen, loolu amatul, parce que organisé nañ fi ay audience foraine yu bare bare bare. Bu ñu fi toogee léegi, luñ fi def ci audience foraine bare na. Élèves yëpp def nañ tout ba may leen këyit, xale yëpp am nañu këyit. Ñii def examen, bu ñu defee audience foraine année boobu, ñi nga xam ne ñoo war def examen ñoom la ñu njëkk génnee seen ay këyit. Bu ñu paree doogaa teg ci yeneen élèves yi ak ñeneen personnel kii. Mais ci élèves yi nga xam ne ñooy def examen moom ci la ñuy njëkkee toujours ñu am seen këyit féete boor. Loolu moom léegi defe naa ne pour nga dox ba gis xale bu ñu ne la këyit moo ko teree def examen léegi bareetul. Xanaa parent bi bañ a ñëw ci audience foraine. Bu ñuy def audience foraine dañu wër ci dëkk bi yëgle ko, ñëpp yëg ko. Dinañ jël ay communicateur, dinañ jël ay rajo, dinañ jël lu nekk di ko yëgle pour ñëpp ñëw. Te vraiment ñëpp dañuy ñëw aussi, maître yi dañuy ñëw ànd ak élèves yi ñëw ñu may leen. Loolu moom c'est dépassé.
Bëgg naa xam aussi tamit audience foraine boobu nga wax naka lay demee.
Waaw, audience foraine bi ni muy demee mooy avant le jour dañuy faral di enregistrer xale yi. Dañuy faral ñun ñëpp bu ñu audience foraine amee, bien vrai que ñun du suñu liggéey, man nekkuma état civil, mais bu audience foraine amee ñun ñëppay jàpp si liggéey bi tellement day bëri, parce que dañu war a remplir avant juge bi di ñëw, war nañu remplir xale yi war a ñu war a may këyit yëpp avant le jour. Donc audience bi buy waaj a ñëw, xale yi peut-être dañuy ñëw indi seen ay papier papa ak seen bu yaay, affaire yooyu noonu. Am na xale yoo nga xam ne des fois seen cas day metti parce que dañuy ñëw seen parent du am këyit, dañuy obligé sax utal leen ay parents adoptifs pour ñu mën a def seen ay examen, affaire yooyu noonu. Mais dañu ci jàpp lu ñu mën ba nga xam ne xam naa ne buñ ne woon tey audience foraine 1000 francs la xale bi di ñëw indi wala 2000 francs la war a indi pour ñu enregistré ko sax, bu xale bi ñëwee amu ko, ñun ñi nga xam ne ñooy agent municipaux yi nekk foofu noonu dinañ def suñu kéem laay kàttan ba nga xam ne xale bi dinañ ko enregistré, ñun ñu jël suñu ay temps dimbalee ko xale.
Ok Tata, aussi tamit nu mu tuddoo, ban taxawaay la mairie bi war a am? Parce que des fois aussi tamit nga war a dem di renouveler li nga xamante ne moom moo di sa extrait de naissance, ñu ne la signature parce que maire bi moom moo fi nekkul. Kon donc mairie bi ban taxawaay lañ war a mën a am ba képp koo xamante ne rek indi nga fa sa papier, problème de signature bañ la fa tardé?
Waaw, loolu maire daf ko délégué woon signature am. Depuis bi mu toogee am na ko mu dénk signature lépp lu jëm ci wàllu résidence, état civil. Daf ko délégué woon, peut-être am na ko mu dénk officier. Officier bi aussi bu absenté, secrétaire municipal bi am na délégué nañ ko pour moom tamit, jox nañ ko délégation de signature ba moom aussi mën na signer à sa place. De ce fait léegi moom vraiment problème mu ay maire kii officier bi nekk ci Wala kii bi wala kii mënul am signature ndax diw nekk fi, parce que kee bu fi nekk rek kii dina fi nekk. De ce fait léegi chaque jour dañu am signature. Problème boobu moom léegi wax dëgg Yàlla waxatuñ ko, macha Allah, te population bi aussi mën nañu ko seede.
Ok Tata Amina, da ngay teg foofu sa baaraam, ma ñëw daal di ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di l'enfant chéri de Pikine di Jami Gueye. Ñu gis ne fecc bi na mu demee woon ak léegi demeetu ko, parce que Jami moom ku ko xam xam ne bu siifee ñu ne Ndeye Gueye moom moo siif, mais dem nañ ba benn instant ñu mel ne dañuy dirante ay mbagg, concurrence bu nekk ci fecc bi. Jami Gueye, naka ngeen di dundee loolu?
Waaw, àdduna loo gis rek concurrence da ciy am, même bu nekk yow ko def concurrence, ñi leen di seetaan wala ñu leen di suivre ñoo leen concurrence. Mais dañ ci sant Yàlla nag ba nga xam ne am nañ encadrement bu baax boo xamante ne dañuy teg ci yoon. Bu ñuy def jéemuñ man de dama part personnel li may def defuma ci concurrence. Man boo supérieur dama xam ne kii dafa supérieur, parce que fecc au début passion la woon ci man, mais dafa dem ba nekk métier, ndax li dem ba di la teral ba mu ci dimbali ay nit, loolu am na ko. Mais fecc dafa am teral, dafa am teral. Actuellement nekk na fecc rek laay def, ndax léegi man je suis danseuse, actrice de cinéma, comédienne, en même temps présentatrice à la télé. Donc kon nag toog ma rek casé si bopp après tëj sama bopp. Non, non, man lépp lu laal culture maa ngi ci, lépp lu laal culture maa ngi ci. Fecc nag dafa toll foo xamante ne léegi gars yi dañ ko xaw a banaliser trop, dañ ko diaboliser sax pour le dire, dañu yàq image fecc. Te fecc day yar, fecc day yar, mais yow mi koy def boo yorul mënoo ci yar kenn, ndax doomu aadama la tax ñu lay respecté yaa ko jëmbat sa bopp, la tax ñu lay respecté yaa ko def sa bopp. Du sa wax yi du leen imposé nit ñi, ndax nit ñi soxla nga leen ñëw naan leen non man maay diw, tooxal rek dañ xam ne kii mooy diw, jëfal dañu xam ne kii mooy diw. Yow yaa xam li la war, xam li nga bëgg, xam fi nga bëgg a teg sa tànk. Pour xale yi nga xam ne dañoo nekk ay xale di fecc, mun la roy, mun la fekk si li ngay def, ñi nga xamante ne seen parents lañ mun a am courage bi bàyyi seen doom ñu fecc. Mais léegi dañuy yàq fecc bi de telle sorte que yow da ngay nekk fecckat sax, léeg-léeg nga toog dégg ñaan fecckat yi lii, fecckat yi laa, si fit lay doon.
Dafa mel ne dem nañ ba di leen nu mu tudd jiiñ baaraamu tuuma ne fecckat yi en général prostitution déguisée la, dañuy wax ne ay fecckat leen rek, fekk na ñu ngi luye seen appartement di def naka sa dul noonu.
Waaw, sant Yàlla nag moom suñu borom boole xam nga tax man ba fi ma toog doomu aadama dinaa def ba pare dafa am lu may wuyoo, am lu may mbubboo, am lu may doxee, te mbubboo ma ko rek di tëj xale. Sénégalais yi weesu na fi ñu di ko def, mais Sëriñ Bamba laa bëgg, Cheikh Ibra laa gëm, ci loolu laay dox, loolu laa gëm, ci laa teg ci laa dox ba ci la ma xam dégg nga. Cheikh Ibra Fall ci set bu leer nañ ci dëgg lu naan ko ak ñun Cheikh Ibra du fenn bàyyi nañ ko kay.
Dégg naa bu baax. Maa ngi lay dégg bu baax a baax Jami.
Man faraana moo tax li fecckat yi di après léeg-léeg ñoom lay doon, mais man tamit am na si loo xamante ne man sama liggéey la, su ma jógee def ko def naa ko, su ma paree maa ngi sama
Mbubb la booy sol, boo paree pare nga ci quoi.
noonu la demee.
Ok Jami, est-ce que mosoo dund li nga xamante ne moom moo di ay chantage? Parce que des fois da ngay dem di wuti liggéey, ñu lay wax promo canapé. Est-ce que des fois clip du am, ñu jox production bi mu war a wut ay fecckat, mu daan ne la boo ñëwul tëdd ak man wala def nii et tout ça, doo feeñ ci clip bi? Est-ce que loolu noonu mosula arrivé?
Waaw, xam nga bukki bu yebee kenn ci nekk nag doomu aadama bu ko gisee nañ ko toll nit bu demee ba am accès di wax ak yow lenn ñi, c'est parce que am na loo ko wan moom benn manqué wala benn ñàkk fayda boo ko wan ba tax mu am fit ci kanam bi parce que doo ko tudd rek. Man li may dama koy dund, dama koy dund, jàng ko. Xam nga ku jàng école dem ba yor niveau bac, bàyyi sa culture rien que pour suñu fecc pour ñàkk fayda du ko gis. Ma dem ba ci dëkk yi dafa fekk Sénégal, doo ko tudd te waxoo Louga, doo ko tudd te waxoo Kaolack, jàngi fecc daan fa fecc weer bàyyi suma xarit bi kon ma ko ñàkkal fayda. Fu may fekkee sa clip soxla man woo ma benn producteur wala benn réalisateur naan kaa ma fekkee clip, man yaa ma soxla. Te léeg-léeg nga woo ma soxla sax ma bañoon fii ma de damaa xam ne ci man. Léeg-léeg nga woo ma soxla ma lii nga may fay, ñu déggoo si prix nga fay ma ma ànd sama xarit fecc munoo ko après ma soxla ma.
Jami, tegal foofu sa baaraam, ma ñëw ma daal di dugg ci ki nga xamante ne moom moo di le nouveau jawriñ universel Bass.
Naka nga dundee li nga xamante ne moom moo di tànk ndomba bu bees boobu nga xamante ne sa sëriñ fal na la ko barki Dembo Ndiaye, daal lay def li nga xamante ne moom moo di universel fi nga xamante ne moom moo di ci Tivaouane Peulh?
Waaw soxna Awa, comme ni ñu ko waxee rek, santaat ci sëriñ bi bu baax, cant boo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ndax daf maa sololaat beneen mbubb rek, yokkaat ma parce que ndéem maa ngi ci woon, ndax mbiru Sëriñ Tuubaa du luy maye. Jëf moo lépp lu ci nit am jëf la koy may, ak ndox wut ci sëriñ bi te bañ ko boole dara. Waaw, kon sëriñ bi bu demee ba gis ne man daf ma war a def jëwriñ universel bi, xanaa ma santaat ci bu baax a baax, xam ne lépp sëriñ Béthio, waaw su dul woon moom ndeysaan loolu yëpp mën naa bañ a sant ci bu baax, di ñaan Yàlla sëriñ bi lépp loo xamante ne jiitu na ko ci rek mu gis ci lu koy njortam, ndax moom mooy suñu lépp. Man awma kenn ku dul Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mooy sama lépp. Waaw, ndax su dul woon moom ndeysaan mën na am mu demee neneen, waaye bu dogal ñëwee ni mu demee Sëriñ Tuubaa ku jébbalu ci moom rek moo la tànn. Jaaree ko nag ci Sëriñ Béthio, mooy suñu bunt ci Sëriñ Saliou. Ni dogal ñëwee ma yeesalaat sama njëbbal ci Sëriñ Saliou Seydina, muy doomu Sëriñ Béthio. Mu bëggoon ko lool, fonk ko nag, ma ànd ak moom liggéey bi, ñu ànd ak Sëriñ Saliou ndigal cuun pour yeesal liggéeyu Sëriñ Béthio fii nii ci réew ci àdduna bi.
Ok Bass, këru universel bi nag dañ koy tegee ne daal di indi ci mu turu Mousseka bi. Ñu gis ne da ngay yëngatu ci li nga xamante ne moom moo di wàllu immobilier. Ñu gis ne temps yi yëpp coowal littoral bi dafa lëmbe li nga xamante ne moom moo di Sénégal. Kon donc naka ngay dundee loolu? Est-ce que coowu littoral bi egsi na fi nga xamante ne moom moo di Tivaouane Peulh?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, xam nga coowal suuf moom ba moytu du ci jeex. Waaw, ndax kenn ku nekk soo xoolee mbubb bi mu rafet ci yow rek mën nga ko solal keneen. Ndax yaakaar naa ñi taxaw di defaan littoral bi, ñoom ñëpp ci littoral bi lañ dëkk. Nit tamit dangay nangu rek li dogal Yàlla, li Yàlla dogal. Xëy na tey ñun su man su dee waa Sénégal ñoo fi dëkk, sama sax la, dama ciy sagu. Waaye bu dee dañuy wax littoral, dañuy gis ñoo xamante ne étranger lañ ay ñeneen ubbi fa ay hôtel, def ci seen ambassade, def ci seen lépp, jël air pur bi yëpp ñoom ñu dund loolu du ma neex. Waaye lépp loo gis tamit dogal suñu borom. Littoral ci tur boo ko xoolee, parce que dëkk yu bëri tey bu doon dañuy dindi ñu nekk si littoral bi, mën nañ dindi kër yu bëri, ndax am na zone bi nga xamante ne moo nekk fii yëpp si littoral bi lañ nekk. Littoral nag tamit il faut ñu koy waxee ñu dëkku ku nekk boo nga xamante ne dinañ xam lii mooy littoral ak lii dul littoral, parce que dañ ciy laaxaale ñoo xamante ne bokkuñu si, te loolu xam-xam mayewu ko, ndax nit su dee jàngoo dara wala sa xel soriwul ci, boo ci wax da nga ciy wax lu nga ci xam pour nga bañ a gaañ ñeneen. Te Sénégal ñu bàyyi politique bi nag te liggéey, ndax nekkul littoral la ñuy wax, te ñi ma gis ñuy défendre littoral bi ay homme politique la, mais ñoom ñëpp si littoral bi lañ dëkk. Seen kër boo si génnee si littoral bi, littoral jeex. Kon nañu seetaat jikko yi, seetaat lépp, xam ne lii valable ci Almadies moo valable Tivaouane Peulh, moo valable ba Lompoul ba Pout ba yeneen dëkk yëpp si littoral bi lañ nekk. Mais nañu xool dëkkuwaay bi ni ñuy rafetee, nga xam ne kenn du gaañ kenn, bu lépp nekk si jàmm, ñu xam ne suñu réew ñu ko wax na defar. Waaw, loolu daal laay wax ci problème mu littoral bi, Soxna Awa.
Ok Bass, ñu gis ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di promoteur immobilier yi dañuy jël benn terrain jaay ko lu tolloog 10 nit. Est-ce que mosoo jànkoonteeg jafe-jafe yooyu?
Waaw Soxna Awa, comme ni ma waxee rek, xam nga suuf moom dafa am ay kii, ay sart, te métier bi ñun yàgg nañ ci, yàgguñu ci, am na ñoo xamante ne ñoo ci gën a yàgg. Ñun ay jeunes lañ ñu ubbi entreprise. Entreprise bi nag yàgg na yàggul, waaye loolu mosuñu dal. Li tax mooy sa doom sax boo ko juree donc nga tuddee ko nit ku baax, jikko yooyu moo ciy feeñ. Ñun entreprise Touba Madinatu Njurul, tur bi rek boo ko déggee war na la wan ne ñoom lu jub ca la ñuy nekk, ndax ngir teral tur bi, ngir sagal ko, ndax dëkku Cheikhul Khadim ak Madinatu Salaam bu sëñ Béthio, Serigne Saliou tànnal ko ko, ak njurul daara Serigne Saliou moo nekk suñu entreprise. Kon loolu mësul am, ñu mësuñu dal, te ñu ñaanal Yàlla tamit mu dal ñu, ndax li koy andi rek mooy nit moom lépp looy def nga teg ko ci professionnel, mën na am yu doo juum lu bari, ndax double emploi fu mu am mooy jaay kenn jaayaat keneen.
Waaye terrain yi ñuy joxe ni day am numéro, te numéro dañ koy affiché, dañ koy dugal foo xam ne wax dëgg Yàlla soo duggee di nga xam ne diw moom moom parcelle bi ak yeneen ak yeneen bi ci laxasu yaatu na. Suñ doon wax ba suba mën nañ ci yaatal, mais ma leer la loolu rek.
Ok, parce que tegal foofu sa loxo, ma ñëw, ma daal di dem ci ki nga xamante ne moom moo di humoriste bi Baba, nu mu tudd Booba Diallo. Booba, théâtre démb ak théâtre tey, naka nga ko gisee? Mu mel ne yéen ñi nga xamante ne bu njëkk yéen a daan feeñ fi nga xamante ne moom moo di RTS, ñu gis ne série téléfilm yi dafa ñëw laal leen bu baax a baax, parce que yéen da ngeen a dem jàng li nga xamante ne moom moo di art, nekk ci ay arko. Ñi nga xamante ne sama classe bi ay actrice lañ rek, dañuy dem jël leen parce que classe ak Jami Gueye gi seen taar macha Allah moom moo tax ñu jël leen, mais jànguñu li nga xamante ne moom moo di théâtre. Donc naka nga gisee li nga xamante ne moom moo di théâtre démb ak ren, ak li nga xamante ne moom moo di ñii di ci réalisateur yi, naka ni ñuy doxalee, est-ce que d'accord nga ci loolu?
Waaw soxna si, mooy sànq comme li Jami di wax ak yow rek, lu sotti rek dafay am borom, te mbir bu demee ba ci kanam day gën a yaatu rek. Mais théâtre léegi bon am na ñoo xam ne ñu ngi koy defee noo xam ne ñun ñi nekk ci métier bi duñ ko rafetlu, population bi tamit duñ ko rafetlu, mais lépp rek dafa am lu ne ak pàccam. Nit ñi dañuy ñëw ne niveau cinéma la ñuy topp di ko def, te or que ne ñun suñu réew am na yenn yoo xam ne linkewul ak suñu réew. Mais nag am na loo xam ne dañ ci teg benn kuréel boo xam ne muy Sénégal, képp koo xam ne def nga loo xam ne tegul ci yoon, ñoom dañuy ñëw arrêté production boobu. Kon man jàpp naa ne production bu ñu def rek mu tegu ci yoon rek dinañ ko bàyyi Sénégalais yi ñu ko vivre. Mais théâtre moom fi mu nekkoon démb fa la nekk ba léegi. Ñun niñ daan théâtre noonu la ñuy
Déedéet boobu mu mel ne des fois da ngay seetaan théâtre, ñu dugg ci benn thème ba mu yàgg ñu daal di bàyyi li nga xamante ne moom moo di sujet théâtre bi. Yaa ngi comprendre? Kon donc dafa mel ne ñooñu nga xamante ne ñoom lañ ko jox loolu du seen place. Loolu moom moo waral ma wax la naka nga gisee théâtre démb ak théâtre tey.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga maanaam mbir boo ko joxee koo xam ne tamit du métier, xam nga sànq rek yaa ngi tooñ Jami Gueye ci rafetaayam ak yooyu, mais Jami Gueye bi day théâtre, dafay ñëw fi ñuy formé nit ñi ci théâtre mu fay dem, parce que sànq wax na la ne la lépp luy culture rek moom daf ko bëgg a vivre dund ko. Kon du mën a toppi di fecc di ci dem di ci dem di def ay formation, di def formation théâtre, parce que dafa am loo xam ne ci métier loo fekk nit ñàkk koo formé wu, ñàkk cee am li nga xam ne moom mooy jàng bi tamit, bu ko defee di nga gis ne lii dina am dañ ci fekk. Mais léegi dama la bëgg a xamal ne label yi ñoo bari, maison de production yi bari, ba théâtre bi léegi ak monde cinéma bi léegi mooy li ma lay wax rek, dafa am ñoo xam ne niveau bi ñuy liggéey dañoo dugg ci domaine cinéma, dañ ne ci la ñuy jéem a dugg bay def naka su dul noonu wala dara. Mais dama ne la fii réew mi képp koo xam ne da ngay def loo xam ne tegul ci yoon, am na ñoo xam ne dañ leen a teg pour loolu, dañuy saytu loolu teg ko ci yoon. Mais théâtre fa mu nekkoon démb ba léegi fa la nekk, parce que ñun ñii man boobu sama théâtre wax naa la ne tey nit mënul ñëw def loo ma yenn rôle yi man du ma ko def, parce que bu dul dara sama deret ñoo ma dul may sax ma def loolu. Mës nañ maa interview ci loolu ne ma tey bu ñu la doon joué ay rôle góor jigéen, ma ne leen du ma ko def. Artiste laa nag, lu ne laay joué, mais du rôle bu ne laa bëgg a incarné. Damay xool li ma mën a incarné ma incarné, parce que ku ma ko joxoon ma def ko, xam nga, mais du rôle boo xam ne bëgg naa koy incarné. Dama bëgg li may joué, su ma koy joué ma koy teg ci yoon ba nga xam ne kilifa diine bu toog boo ko seetaanee doo ko jël, parce que ñun Yàlla dimbal nañ dañu dem fu ne. Te nit bu fekkee ne métier comme sànq ni ko Jami Gueye waxee, bu fekkee métier bi nga nekk da lay dundal, war ngaa fexe tamit di ci def lu rafet, parce que xaalis boobu ngay am di ko jëlee fu lew, da nga ko war a jël di ko dundalee sa njaboot, kon war nga ko xoolaat. Kon ñun du ñu def n'importe ci métier, parce que amul lu dul théâtre. Man à part li may def, théâtre moom may dundal, sama lépp théâtre laa ko def.
Ok booba naka nga dundee tabaski tey jii? Ku ne xam na ne li nga xamante ne moom moo di coronavirus bi moom moo lëmbee àdduna, ba gis na production yi nga xamante ne da ngeen ko doon def demeetul noonu, ay spectacle amatoo leen ko, parce que lépp luy rassemblement rek ak yenn manifestation yi dañ koo tere. Kon donc naka nga dundee tabaski ren ji? Parce que am na ñoo xamante ne say mbokk lañ, yaakaar nañ ci yow. Est-ce que aussi tamit da nga am ay géer yoo xamante ne ñoom ñoo leen di jàppale? Ndax pël nga nag, mais ko ku dugg ci aar bi rek day wut ay géeram.
Waaw, non, xam nga àdduna mooy li ñuy wax rek, doole sant Yàlla rek, parce que Yàlla moo ñu wàccee fi mbas mi. Kon duñ ne rek mbas mi am na lu mu def, am na lu mu laal, mais lépp dañ koy delloo suñu borom.
Yàlla mooy defar lépp.
N'est-ce pas président Macky Sall recevoir na leen yéen théâtre kat yi?
Tabaski bi non, président Macky Sall ñëpp la recevoir.
Kon jot nga xaalis.
Moo ñun ñëpp jot nañ.
Waaw, booy dem bàyyi fi sa ndewanal, dégg nga.
Képp kuy artiste jot nga li nga war a jot. Maanaam jot nga kay xëy na yaatu yenn yaatu yi, waaye mënees na cee jël.
Ah, dégg naa am ngeen xaalis.
Ah non, am nañ xaalis moom, kenn ku nekk macha Allah lay sa wàccuwaay ca xaalis ba jox nañ la.
Booy dem bàyyi fi ndewanal pour nguuda, dégg nga.
Soo loolu dara, loolu moom amul benn problème. Mais di la wax ne la rek, tabaski bii feete nañ ko ci tabaski bu neex lañ ko feete, parce que nit foo mën a kii, ñun am nañ ñoom bas, ah am nañ ay nit ñoo xam ne tamit ah bon ci suñuy commune lañ ne, suñuy mairie jëm xam am na loo xam ne nag bu dalee ci ñun tamit suñuy, comme ni nga ko waxee, suñuy géer duñ ñu seetaan.
Sama géer la bu ko tudd. Waaw kay, yamal sam sam rek.
Te wax dëgg Yàlla, nit ki bu dul dara yi am nga ay nit ñu baax, te yow da ñaan nga Yàlla di def lu baax.
Dëgg la.
Tabaski bi daal, tabaski nañ tabaski bu neex. Yàlla wàccee na fi balaa muy coronavirus, mais ñun daal tabaski nañ tabaski corona boo xam ne dafa neex. Waaw, corona bi fi ñëwee léegi ñu ngi dund, ñu ngi gën a continuer suñu dund. Kon corona daal yàqal ñu dara.
Kon corona est-ce que du théâtre kat? Donc Sandié sa tabaski mbër naka lay demee? Donc ñu gis ne combat amatul comme ni ma wax booba rek, coronavirus bi ba mu tàmbalee ba léegi làmb ji dafa taxaw, amatul stade ñu dem tëggi combat yi tout ça. D'ailleurs que ni am nga combat sax, mais tant que jàngoro ji arrêté wul combat bi defe naa doo leen ko bëre du jàppalu duñ leen jour.
Non, amaguñ dara.
Jàpp amagoo leen date.
CNG bi yeggu.
Voilà, CNG ubbeegul. Kon donc tabaski mbër naka lay demee ak surtout tabaski daaw ak tabaski ren naka nga ko dundee?
Waaw, comme ni la boobu wax rek, dañuy santaat Yàlla bu baax, moom ñu may taral fekkee ñu di ko dund, ndax amoon na ñu fi nekkoon fekkee ñu ko, amoon na ñu fi nekkoon ñu ci hôpital yi, amoon na ñu fi nekk ñu ci hôpital, ñu ngi ci yeneen ak yeneen. Di ñaan Yàlla aussi tamit ñu génn àdduna, Yàlla xaar Yàlla dina ñu ci hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na caabi féete kanam. Ñun nag suñu tabaski moom tabaski bi moom boobu rek a yem.
Yéen dégg naa ay laadum ngeen di jënd.
Waaw, comme ñoom bas ñoo ñu koy may, comme ni ñuy wax rek, parce que tamit non, du cadre loolu, parce que tey ñun bu dul woon tey ñu mel ni moom bas ay sa yoblaay ay sa yar.
Yéen baleen bas tamit. Yow ngay yar.
Non, man du ma yar, parce que man moom li may baaxoo mooy jënd benn mboto bu ndaw bu soog may ànd ak dàqante ak moom, loolu dong laa yar.
Bu yàggee nga yar. Waaw kay.
Waaw, loolu bëgg naa ko moom, mooy sama bonheur xar. Mais nag li ñuy wax rek mooy l'essentiel bi mooy sant Yàlla baax a baax.
Mais tabaski daaw ak bu ren am na wute tuuti parce que liggéey yi lépp dafa taxaw.
Waaw, ute bi nag mooy man bëriwuma 2 ans presque, bëriwuma 2 ans. De toute façon mooy lépp lu ñu am tam dañ koy sabab. Am nañu ay nit yu baax yoo xamante ni bu dul dara seetaan ñu benn yoon. Bu ñu amee ñu ngi koy bokk ak ñun, bu ñu ñàkkee itam ñu ngi koy bokk ak ñun. Parce que nag yeewu nañ ci jàmm, dem nañu julli, rey nañu xar yi, fees nañu baalu ji ak suñuy mbokk, suñuy dëkkandoo, suñuy am di jàmm. Parce que ku ne xam ne mënoo dem fu mënoo dem fépp, da ngay def fi nga mën a dem, li ci des ma ngay dugal ay wat ay statut yooyu baax yi ñëpp ak rek. Li nga mën a woo nga woo leen, fi nga mën a dem nga dem leen, li ci des nag xam nga ñu comprendre nga comprendre yow tamit. Mais nag man bu ma reyee pare damay sonn, damay tëdd nelaw guddi gi daal.
Dangaa bëgg.
Non, foruma, damay sonn, fees damay sonn, mais su ma ci paree damay dem tëdd nelaw ba ngoon. Bu ngoon jotee tamit ba sama gars yi ñëw dajaloo toog waxtaan. Man loolu laa ci am moom.
Ok Jami, naka nga dundee tabaski bi? Donc ku ne xam na ne heure bi waroon na laa fekk grand théâtre, mais aussi tamit Yàlla moom moo ko nammee nii, moom moo tax. Kon donc naka nga dundee tabaski ren bi par rapport ak daaw?
Waaw, santaat Yàlla rek, julliwaat ci Yonent bi, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, suñu yaakaar tey ëllëg. Tabaski daaw ren nag am na différence bu rëy, mais dañu sant Yàlla parce que doo dee jullit, doomu aadama sax boo ko doonee lay wax, bu tawfeex ñëwee da ngay sant, bu lu safaaru ñëwee santal. Jaam sant rek ko war, dañuy santaat. Mais jëf ji géer yi daan jëf xaw naa wàññeeku, waaye suñu géer principal teral nañu ñu Cheikh Ibra.
Jënd nga xar?
Ah non, man tabaski ren nag jënduma xar, sama géer ma jox xar.
Jënd nga xar? Boo demee mbaraan yi la de ak mën a mbaraan
Non, mara kaay ma wax la nag, kaay ma wax la nag, kaay ma wax la.
moo la xamal.
Doomu aadama ñu bari nañ bàkkaaru ci moom. Barke moom Seera Fall. Xanaa kaay yow kii yàq ab der bu ko déglu.
Salif li ko xamal.
Gis nga ma ut bi laa gën a ko li sëñ Fall doon wax, kër kër yi moo lay tax am kër. Man kër kër yi ma sonal, gisoo dama tuuti 11 kilos laa. Su ma boolee ay mbaraan fu ma jëm.
Jami du ma rey.
Géer ñi ma teral biir la réew déedéet lan géer ñi ma teral ndax Sëñ Tuubaa mooy boole ay géer ku ci mel ne ay ñoom.
Bàyyi leen bu leen seen mbaraan yi joxe nga naan guerrier ma dara. Nday fekk dinaa ko jël hors antenne.
Non, nday sama mag la, xam na lépp. Ku ci mel ne ay Thierno Bando, ku ci mel ne ay Bassirou Ka consort boobu, xam nga noonu tamit boo leen amee ñàkkoo dara.
Day dóor.
Xanaa moom Sëñ Tuubaa mooy yebal waayam ci waayam.
Dëgg la.
Bu indi lam lay jox pour loolu noonu dafa point d'interrogation ñu ñaar.
Ah, Tata Amina Dramé, naka nga dundee tabaski ren bi par rapport ak daaw?
Waaw Eva, tabaski nañ ko ci jàmm, xëy nañu, rey nañ xar yi, vraiment waaj nañ parce que ñun xam nga rek ay ndar-ndar lañ, waaj la ñuy wax.
Waaw.
Waaw, waaj nañu, añ nañu ba suur, vraiment ñu ngi nii toog di waxtaan. Neex na daal, macha Allah, neex na. Bien vrai.
Par rapport ak daaw, sa kër goro nga kiyee wala sa appartement nga jullee?
Waaw, dama daan dem Ndar di fa tabaski ji nag, mais gëj na, gëj na ndax xam nga boo jabootee am na yoo xam ne dootoo ko mënate. Moo tax léegi sama kër laay tabaskee, mais macha Allah, peut-être yemul ak daaw, mais lu ñëw rek dañuy nangu, ndax ñun ay jaam lañ te ay taalibe lañ, te suñu sëriñ bi daf ne woon, nee na corona bi kii la, jaam la, ñun tamit ñuy ay jaam, muy dox mission, ñun tamit ñuy dox mission. Kon mënuñu tëb tëb rek ne moom na dagg mission. Peut-être dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla dagg mission, bàyyi ñun ñu continuer suñu mission comme balaa la, mais moom aussi jaam la comme ñun, waaw.
Ok jëwrin, naka nga dundee tabaski ren gi par rapport ak daaw? Ñu gis ne yow moom macha Allah dangaa bari ay géer, ku ñëw xoolal ñu ñëw ba di dem boo jaay ko yi, waaye doo leen toog. Ñu gis ne am na ñoo xamante ne dañoo yaakaar ci yow lu baree bari. Ñu gis ne aussi tamit coronavirus bi moom moo tax liggéey bi demeewul noonu, mais am na ñoo xamante ne dañuy ñëw yaakaar ci yow xar et tout ça. Kon donc naka nga dundee noonu li nga xamante ne ñi daan ñëw ci yow di wut xar, est-ce que jox nga leen xar wala joxoo leen? Ndax Gouda moom yaakaar naa un mois mi ngi toog fii di rang xar.
Waaw, sant Yàlla rek, comme ni ñuy wax, ñun ñëpp ay jaam rek lañu. Feebar bi ñëw na, mais am na lu mu yàq, am na lu mu changé, mais soo xoolee yàqul dara, mën nga ko wax, ndax ku ñuy may luñ la may rek war nga ci sant Yàlla. Yàlla moom ay mbiram. Am na ñoo xam ne dañ doon xëy wuti dépense, suñu demul journalier ci benn jour, su moytul duñu añ. Mais ñooñu ñu ngi continuer di dund ba tey, dara dara fufu leen, kenn tëddul ci talib mën a xiif moom moo tax ma tëdd fii. Kon Yàlla mu ngi ñuy teral, loolee muy defal ñu nag ñun nañ ko ci sant. Ñu xam ne Yàlla moom lépp lu mu def looloo gën. Feebar bi mënoon na bañ a ñëw mu indi beneen bu gën a garaaw. Kon nañ ci sant Yàlla te ñu jaamu Yàlla te jox ko gëddam. Waaw, ndax du ñu wax ay jullit lañu, jullit boo xam ne sa jullit ci kii rek nga ko wekk ci wax kese déedéet. Ndax suñu dimbalante, soo demee ci compte banque yi, jullit yi kese ñoo denc ay milliards yu bari, mais doo ci gis ñu génne di jàppale nit ñi. Dañ génn di jàppale nit ñi, bàyyi xasante gi, bàyyi wax bu ñaaw, gën a organiser, jàppale suñu réew ndax mu gën a dox. Man loolu lay wax, ndax xam nga Sénégal dañoo baaxoo ndeysaan, même boo defalee nit lu tuuti mu def ko lu rëy, loolu sag la. Nit mën nga ko bañ a defal sax mu sagal la ba àdduna yëpp xam ne daf laa sagal, waaye ñëpp kenn mënu leen jox, nañu waxante dëgg. Day am ñooy jox rek, am ñeneen ndeysaan beneen yoon, noonu lay demee. Mais kenn ku nekk soo joxee benn nit rek dimbali nga Sénégal. Léegi keneen bu defee responsable bu mel noonu, su ko defee réew mi mën na am ñu néew doole ndeysaan, dinañu am ñu leen jàppale tuuti. Loolu te daal lañu ciy dund quoi.
Question bi nag yaakaar naa yéen ñëpp yéen laa koy posé, ku ci nekk rek mën na ci joxe réponse am. Ñu gis ne ñi nga xamante ne dañoo nekk fële villageois yi nekk ca dëkk ba, ñoom bu ñu tam tabaski jotee donc dañuy daal di togg, ku ci nekk indi sa booli, ñu daal di koy dajale fi nga xamante ne moom moo di ca penc ma, doo xam ki rey ak ku dul rey. Ñu gis ne fi nga xamante ne moom moo di ville bi Dakar, ku ci nekk boo jëndee sa xar, yaa ngi ki nga dendeel, même su amul xar yaa ngi koy jaay ne ko man maa la ëpp dara, jël xar bi ponkal yeew ko ci buntu kër gi naan bi am na ay béjjën, geen bi gudd na. Nga gis ki nga xamante ne mi ngi dendeek yow amut lu mu lekk wala mota bu ndaw lay rey. Kon donc ban réponse ngeen am ci loolu noonu ak lan ngeen jàngatee li nga xamante ne waa dëkk ba ñu ngi def noonu? Est-ce que jotul ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ville bi ñu roy li nga xamante ne waa village bi ñoom ñoo koy def ci geste bu noble boobu, bu rafet boobu? Sa Thiès wala boobu rek.
Waaw soxna si, li nga wax noonu dafa am solo, mais problème bi mooy loolu ku koy def rek da ngaa umpale tabaski, parce que tabaski yàpp bi warul romb 3 fan. Dañ la nga jël yàpp bi saraxe ko, war ko génne 3 fan. Kon waroo gis sa mbokk mu toog amul lu mu dundee nga jël yàpp boobu di ko lekk. Kon yow li nga doon sànq rek, dimbalante boobu kon amul ci ñoom, parce que nit waroo lekk sax sa moroomu jullit wala nit rek Nga romb ko ngay lekk te lekk. Loolu moom foog naa ne fii, ah, man de li ma gis ci lu bari, loolu moom dañ na ci suñu réew, parce que jàppalante boobu moo tax tey boo amul dara dem ci nit diis ko sa problème mu jàppale la wala dara. Mais li nga wax noonu tamit na ci nit ñi gën a bàyyi xel, parce que tamit lenn li tabaski du pour wanewu quoi. Tabaski lu la war la nga war ko def, war a tabaski sa moor. Am na ñoo xam ne dañuy def ay mbir yoo xam ne yu baax, jënd ay xar di may ay doomu aadama, te duñ ko wax kenn, duñ ko manifester, duñ ko kenn du ko xam ci ñoom. Kon rawatina nag yow nga nekk ak nit nga am xar, moom amul xar, war ngaa génnee ci yàpp bi leen jox ko. Waaw, man daal li may wax mooy ñun Sénégal la ñu nekk, muy pays de la teranga. Kon loolu li nga wax noonu nekk jullit Yàlla yëpp gën a bàyyi xel. Waaw, parce que xëy na fii tamit mënuñu def comme noonu, parce que dëkk yi par rapport ak fii ni ñu dëkkee par rapport ak dëkk yi, parce que penc bi nga wax noonu ñun ñi buñ mësaan a julli ba lendemain julli dañuy dem ci suñuy village dem saafonte ñoom.
Même suñ mënut a def loolu, comme que bopp sa bopp la aussi tamit, boo jëndee nga nëbb ko pour ki amul, parce que am na ci xale yoo xamante ne bu seen papa indee ay xar bu ndaw dañ naan kii papa diw xar bu mag la am, kii am, mën na indi ay jooy et tout ça, mooy loolu.
Xar bu Waaw, mais xam nga feetu jullit yi nag, xam nga tamit loolu ci xale rek la yem, mais lii feetu jullit la. Ñun feet bii nii suñuy xar dañ leen a war a teel a sang, génnee leen xar yëpp, xam nga, parce que bu ñuy julli di gis nga li ñuy def noonu, parce que feet bi ñun amuñu feet bu ko gën a kii. Mais xëy na loolu ci compréhension xale la, xam nga. Mais nit tamit bon kër yi léegi ni mu dëkkee ni mu mel, bon munoo am xar di ko nëbb wala dara. Te nit ku ne it li la Yàlla jox rek moom ngay tabaski. Am na ñoo xam ne comme ça te li mu wax, tabaski fekku leen ñu nekk fi. Am na ñoo xam ne tabaski mu ngi leen fekk hôpital, buñ leen joxee lekk sax du mën a jàll. Kon ñun ñi nga xam ne daf ñu fekk suñu kër, ñu dollee sant Yàlla, xam ne Yàlla defaral nañu lu kawe suñu njort, parce que mënoon nañu tëdd ci lalu hôpital wala mu fekk ñu ci leneen. Waaw, xale yi tamit nañuy am compréhension ci loolu rek, di wax ne nit sa papa ni mu kërti kërtee ba indi dara rek, yow loolu dana la yokk jom ba ëllëg nga mën di yeewal sa baay xar mu mag. Loolu xale yi man dama leen wax ne buñ suivre ci loolu rek da leen di yokk jom.
Ok, boobu macha Allah. Mais aussi tamit ki jënd xaru 1 million, yaakaar naa bu ko départagé woon def ko xaru 200 000 200 000 séddale ko, moom moo ëpp tiyaaba. Kon donc Sa Thiès, naka nga gisee dëkk ba niñ doon ni ñuy jullee par rapport ak ñi nekk ci ville bi? Est-ce que jotul ñi nekk réewu taax di roy ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy villageois yi ci jouru tabaski bi?
Waaw, dama naan xëy na àdduna moo dox rek ñu dëkkee ni, mais kenn ku ci nekk boo ne ñibbil tey sa village nga mën a dëkk.
Waaw.
Boo demee mën nga ko faa fekk. Mais boo ñëwee fii doo ko fekk.
Waaw, yow da ngaa paas ñëw.
Waaw, ba tey. Mais tey ya tey ñu fi toog nii, kenn ku ci nekk am nga bonheur jënd sa papa xar bi jël 2 millions. Taxaw nga wane ko tiitaroo parce que mooy sa ndam. Moom nga daan rêvé. Tey ka ca nekk ci village bi tamit noonu la ko rêvé. Mais xëy na ñu ku nekk ak fa la Yàlla yem la sa doole rek. Man nag damay jàpp ne li Yàlla wax rek teguma kenn mu mun. Xar bu ndaw ak xar bu mag, Yàlla nañu Yàlla may dooley poos ba kenn ku ci nekk soxla yi donte ko mënul mat, mais Yàlla dañu suturaal rek, loolu mooy l'essentiel bi.
Yaa may poos ak pochette.
Te du cadre de nit dafay am lii rek nga ne moom lii da ngaa war a am lii, non non, te li ci fee du ci fii, non non. Village pa yi fa nekk wala suñu maamaati maam yi dañ fa yàgg, fa lañ juddandoo, seen doom yi sax fa, seen doom yi màgg fa ba tey. Xëy na ñun rek la Yàlla la jël ñu génn ñoo toog, te teewul liggéey moo ñu fa andi, du foo du caaxaan. Mais bu jeexee jeexaat jeex na. Mais maa ngi ñaan Yàlla ñu julli ci jàmm, kenn ku ci nekk boo ko amulee bu ëllëgee nga am ko, ndax tamit Yàlla moo di jàmm, Yàlla rek a mën a matal nit, mais tamit xel matu te kenn ku ci nekk nag boo demee ni naan dëkk jàmm fekk ñu doxalee noonu, noonu la mën a doxalee. Waaw.
Ok Jami, noo gisee loolu yow?
Waaw, ni ma gisee loolu moom xëy na xel yi dafa bokk, ndax muy baaraam yi ci loxo itam sutante, noonu la xel yi sutante. Te xëy na yow booy jënd dara da ngay gisee ak man mi romb li nga jënd di ko xool na may gisee bokkul. Yow ba ngay jënd li nga xalaat, man li laa xalaat. Mais surtout côté xale yi lay wax, pour tabaski yi di ñëw ak yooyu, pour mag yi di ci bàyyi xel. Am na si loolu te il faut nga yere ko xale. Xale boo ko yeree taamu rek tey jii day gaaw ci sàggi sa sag. Xale buy taamu day gaaw ci sàggi sagu waajuram. Mooy day teel def si boppam ay esprit de wujje. Tonton diw am na lii, la moo tax sama papa amu ko? Tata diw am na la moo tax sama yaay amu ko? Xale bu commencé di màgg di évoluer rek di commencé indi yooyu, boo ko teelee dóor tey bu gisoon ku yeewu 50 millions xar sax, yow nga yeewu mbote di naan day xam ne sama papa lii la am. Surtout rek waaw, waajur dañ ci am part de responsabilité bu rëy. Xam nga Tamit gars yi di am esprit de partage, donte am nañu ko am, mais nañ ko gën a yokk ndax Sénégal réew ñu jàppalante. Waa village moom ñooñu seen jaan dafa wàcc ba nga ne village nga tënk wax fa la lépp tënku, fa la lépp tënku. Foofu solidarité moo fa am, sànkante sutura moo fa am par rapport ak Dakar. Dakar, ñu baal ma ci kàddu yi, waxuma pour def sa kii, mais gaaw nañ ci nga def dara rek ñu xeeb la, ndax déjà da ngay dëkk ak nit sax moo xam ne tey mënul yeew xaram ci biti, waaye bu ko tegee estet li ñu ko gis mu estet, sama xar lay doon, sama lii lay doon, commencé xoolal samay béjjén, xoolal samay lii. Xam nga nañ génne esprit yooyu. Man rek ma saa booy, xam nga loolu.
Mais yéen
Non, man jigéen laa, mais xam nga ne aboori jaay bi laay dund.
Yéen a taamu si nag.
Ok, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñi nga xamante ne ñoom laa recevoir woon ci sama plateau spécial tabaski. Nee naa leen ci kanam tuuti rek da ngeen am ambiance, yéen ñi safoo Dental TV. Di leen wax ne Sista Eva la Tigresse moom moo fi jaaroon, di leen jox dig daje rek ba déwén incha allahu rabbi. Di nuyu bu baax a baax les hommes de l'ombre. Nee naa leen bu gis-gis bi leeree, dégg-dégg bi neex neex, du ci ñun, ci ñoom la, mooy les caméramans. Ku ci mel ne Gouda mu ngi fi woon, Amama mu ngi fi woon, ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed, Pa Ousmane ak Top le Pro, Top Pro le Foie, borom deux caméras yi rek laa koy woowee. Nee naa di jaajëfal bu baax a baax Sista Kumba mi nga xamante ne dafa assisté woon ak sama secrétaire bu ñaawul boobu di Jeyna, ak sama garde corps boobu Nday Seck laa koy wax, borom géeje waaye ah doomu ndeyu Lac de Guiers 2, sama xarit Nday, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di leen wax ne tenue bi nag kan moo fi jaar? Kéba Ndiaye nekk fële nga xamante ne moom moo di ca Parcelle, di sopp Nabi création. Make up bi nag kii di ndëpp moom moo fi jaar, nekk fi nga xamante ne moom moo di ci Tivaouane Peulh. Greffage bi kan moo fi jaar? Nday Jaw, bokk ci li nga xamante ne moom moo di mouvement BAS. Ñu di leen jox dig daje rek ba déwén incha allahu rabbi, di baaluwaat ak ñëpp ñëpp ñëpp. Wasalaam. Yaama la.